Jigéen ñi yaakaar ne ñoom ñoo gën seen moroom jigéen ñi, te dañuy wax souvent: est-ce que mos nga ma gis ne may wax ak góor ci yoon? Est-ce que mos ngeen ma gis ne ay góor di ma draguer ci yoon? Te moom dafa yaakaar ne moom moo gën bépp jigéen, te moom dafa yaakaar ne moo gën a sell yeneen jigéen yi, ndax góor du ko draguer, parce que moom kenn du ko gis muy wax ak yeneen jigéen ci biti, mu foone moom moo gën bépp jigéen. Bàyyil ma wax la dara, yow mi yaakaar ne yaa gën bépp jigéen, danga war a xam ne jigéen ñi ñëpp yemuñu ci benn combat. Nit ñi duñu wax ak yow parce que nekkoo nit ku rafet, moo tax góor yi rester tranquille ci yow. Mais jigéen ñu rafet ñi, góor yi duñ leen bàyyi, dañuy wax ak ñoom. Góor yi ñu ngi leen di déranger bu bari te yombul ci ñoom. Kon xoolaatal sa bopp, est-ce que yow rafet nga comme jigéen ñu rafet ñi ne ci biti góor yi di draguer? Loolu nga war a xool balaa ngaa wax. Am na yeneen jigéen ñoo xamante ni balaa ñoo génne ñu ngi xalaat, ndax bu ñu xasee génn rek góor yépp dañuy daw di wax ak ñoom. Te yow boo ko gisee nga yaakaar ne moom dafa nekk nit ku yomb. Yombul, combat la pour moom. Am na ñiy jigéen ñiy dox ci yoon pendant un an duñu gis ku leen naan na nga def. Ne am na yeneen jigéen yoo xamante ni bu ñu génnee chaque jour am na 50 personnes yoo xamante ni ñu ngi topp seen ginnaaw di wax. Donc balaa ngaa saaga jigéen, na la wóor ne dangaa mel ni moom. Peut-être danga ñaaw comme Cécile te góor yi duñ la draguer, moo tax ngay saaga jigéen ñu rafet ñi, nga yaakaar ne ñoom dañoo yomb parce que góor yi ñu ngi topp di leen draguer, parce que seeni combat ëpp na sa combat. Kon avant ngay juger nit ñi, xoolaatal bu baax